Mbokk yi, mi ngi noonu, on commence et on recommence les mêmes habitudes, mooy dox mbokk, wax lu baax, wane ko. Ci wane ko la ñu toll tey. Lan la ñuy wane? Jàmbaar Moussa Diop, nekk tailleur, nekk fii ci rue 35 angle 22, borom 5-5 création, di ko jàmbaare. Tey nag ñu fas yéene fi ñëw, fas yéene waxtaan ak moom ci jaar-jaar yi, fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey bi. Mi ngi noonu, Medina TV, seen chaîne leader.
Sing singi biram gi kiwi yaayu Awa Jaa.
Sing sing kay maq suusal fay kay maq suusal sing sing fay maq suusal fay kay maq suusal li daawur mooy seen maam.
Binta Sila Fay mooy maamam, Maam Njaay mooy maamam, Mbay gi Fay mooy maamam, Joli mama mooy yaayam, Falloy baayam.
Birani kuma ñeme kuma ñeme Baba Jaañ lay.
Saa yoo ma dégg rek xam ne ci jàmm rek lay dox, saa yoo ma dégg rek xam ne ci jamono rek lay dox. Chers internautes Medina TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey nag ñu ñëw ci seen émission Waar Wi. Waar Wi tey nag ñu am ku ñu dalal, ndaanaan, borom 5-5 création, ñu gën ko xam ci Moussa Diop. Tey moom la ñu fas yéene ñëw fii waxtaan ak moom, waaye wane li nga xamante ne moom lay liggéey. Waxoon naa leen kon sunu yitte mooy fexe ba réew mi, képp koo xamante ne yaa ngi fiy daan sa doole, ñu fësal li nga xamante ne moom ngay liggéey, wane ko, waaye rawatina nag ñi nga xamante ne ñi ngi dëkk bi, ñi ngi dëkk fii ci biir Médina. Moussa, ñu ngi leen nuyu bu baax, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki réew mi, waaye mbokki internetu Medina TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ak képp kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg, nga yàgg fi te wér. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag ci seetsi bi ma waa Medina TV seetsi.
Moussa, ñi ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla yokk la. Wax dëgg fa Yàlla, ku xam Moussa démb ci wàllu liggéey bi ak tey, nga xam ne mbir yi, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi teg ay jéego. Moussa, boo ñu mënul résumé tuuti ci sa jaar-jaar, ñu bëggoon a xam Moussa jaar-jaaram ci métier bi. Moussa, fan la jàngee métier mi?
Waaw, métier bi nag moom maa ngi ci dugg 1998. Laa commencé woon marché HLM. Waaw, bin may embauché boobu ci ay 20 ans lay toll rek laa.
20 ans.
Waaw.
Kan moo la inspiré ci métier tailleur bi? Da nga doon jàng école wala da nga nekkoon ni laar ci école yi wala?
Non, du.
Wala kan moo la inspiré ba nga dugg ci métier tailleur?
Du nekk nilaar, du nekk nilaar ci école bi, ndax doon nañ jàng, wax dëgg Yàlla. Mais situation moo lay dugal ci liggéey bi. Waaw, mooy kër ga dafa am nu mu demee, nga arrêté liggéey bi, dem jàngi métier. Boobu nag tailleur daf ma neexoon. Commencement bi maa ngi lay wax sama benn nijaay bu ñuy wax mun nange, ci moom laa nekkoon, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, moom tailleur la. Suñu kër dafa bëri woon ay tailleur quoi. Léegi tailleur neex ma, ma dugg ci. Mais nag man métier bi ma tailleur bi ma doon jàng ak ñoom bi ñu doon jàng bokkul, parce que man jàng naa broderie, jàng naa yeneen ak yeneen yoo xam ne ni Ñoom jànguñu ko, wax.
Dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw ci li nga xamante ne moom nga spécialisé wu. Incha Allah rabi dinañ ci ñëw ci kanam ci biir waxtaan bi. Mais bi gannaaw ba jàng nga métier mi, def ci at yi nga ci am ak bi ngay am 20 ans la ñu la embauché. Bi nga jógee foofu, fan nga dem?
Bi ma jógee foofu, waa dem naa Pikine. Doon naa xëy Pikine ci sama benn xarit bu ñuy wax Samba Thioune. Man ak moom dañu associé woon foofu. Waaw, bi ma def fa, def naa fa 2 ans nag. Bi ma fa jógee ci laa ñëw nag taxawal sama yëfu bopp dëggantaan. Taxawaloon ko suñu buntu kër, mooy rue 23 angle 22. Dem ba foofu xajatuma fa, ci laa ñëw fii rue 35 angle 22 bi, mu gën a yaatu daal. Di ci sant Yàlla bu baax nag.
Léegi-léegi yaa ngi ciy ñëw, ñu bëggoon a xam tuuti ndax du ñu tailleur, waaye xam nañ ne tailleur yi ñu si bari dañuy am fu ñu spécialisé wu. Ñu bëggoon a xam Moussa yan xeeti ñaw lay ñëw ak ci lan la spécialisé wu.
Waaw, man nag loolu moom dama ciy sant Yàlla bu baax. Ndax man damay ñëw yëre jigéen, damay ñëw yëre góor, dama lépp daal dama koy ñëw ba mu des costume. Waaw, Ndax Yàlla dëgg la bëgg. Costume daal laa dul ñaw, mais su weesoo loolu moom lépp dama koy ñaw. Damay ñaw taille basse, damay ñaw marinière, damay ñaw robe, damay ñaw garambu bu góor, damay ñaw lépp daal. Lépp loo xam ne nii góor da koy sol daal ba mu des costume, dama koy ñaw.
Mais xam nga lu tax mu jaaxal ñu, Moussa? Léeg-léeg dañuy romb ci Médina bi. Gis benn ndaanaan.
Waaw.
Mu sañse.
Waaw.
Foo jógee? Mu ne la 5 5 création. Mbir mi jaaxal ñu. Léeg-léeg mu nekk yëfu jigéen. Jigéen ñi sañse, ñu ne Moussa Diop. Góor ñi sañse, ñu ne Moussa Diop. Léeg-léeg Baye Fall yi yi ñuy sol, ñu ne Moussa Diop. Mbir mi jaaxal ñu, ñu ne bu ñu dajeeg Moussa, danañ ko laaj Moussa moom ci lan lay liggéey, lan la spécialisé wu. Moo tax ñu laaj la question boobu.
Waaw, mais loolu sant Yàlla la. Xam nga loolu li ko waral mooy métier dañ koy jàng.
Mën nga ko de.
Déggoo ma ne la sama métier 12 ans laa ko jàng. Sama patron doog maa ber.
Mën nga ko.
Waaw, loo nekkul taalubeem rek, pour nga nekk sëriñam day jafe. Waaw, te ñun wax dëgg Yàlla dañoo nangu woon suñu patron daa nu jàngal. Ndax foo def 12 ans moom, loo fa jàngut ci yow la.
Moo ko dëgg.
Waaw, dañ koo tarbiyu. Waaw, am ci ñaan nag, am ci ñaanu sunu patron ak suñuy waajur tamit ñaanal ñu ci. Waaye xam naa ne moom li ci ëpp solo moom mooy fexe ba sa patron ñaanal la, loo dugg dina barkeel.
5 5 création, boo ko déggee sa xel dafa am fu muy dem. Day dem ci 5 5 rythme. Waaye 5 5 boo ko déggee sa xel day dem ci Golden Électronique. Zabata, ñu ngi ko nuyu baax, suñu frère. Moom it di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ko. Waaye 5 5 yi tamit boo ko déggee sa xel daa am fu muy dem, day dem ci Golden Baye Fall. Mbaye Guèye Mbaye, moom it tamit muy sa rakk, di sa frère, di sa lépp. Moom it tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko ca aljana ya gën a kawe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo déggee 5 5 rek, baat bi dafa am lu bare lu muy wane. Wax naa ne bi may ñëw ci biir place bi, romb naa ay atelier. Waaye dama xool atelier yi xaw a géey te oyof. Ma ne fii ngéwalewul. Fii ma gis nii ngéwalewul. Ma avancé tuuti, def 50 mètres, xool fi xaw a ngéwale, ma ne fii la. Kenn waxuma ko, ma dugg si. Tur bi fu mu jógee? Li tax 5 5?
Fu mu jógee, yow wax nga ko léegi. Zapata sama nijaay la, papaam ak sama papa ñoo, papaam ak sama yaay ñoo bokk benn baay.
Macha Allah.
Waaw, xam nga moom sama nijaay la, moom Zapata.
Ndeysaan.
Di mooy sa papaam ak ki jur sama yaay ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Kon 5 5 sama maam la. Balaa ngay dem di seeti maam yi kenn nag, nga tuddee sa maam.
5 5 biram jee kewe yaawa Jaañ, maa la wax loolu.
Maali Baay Mangaan, jaxeeri Baay
Mangaan, maa la wax loolu.
Noonu rek la, loolu la.
Maanaam loolu moo tax nga delloo ko.
Waaw, te ginnaaw Yàlla nag, su ma xamee ba ñu bëri di ñëw ci di ñawlu ci man, waa Seng Seng la. Ndax falaa dëkk.
Waaw.
Fa ñoo ma doon jàppale ci jàng métier bi ma doon jàng métier. Ba lépp loo xam ne nii am naa ko tey ci métier bi, ñoom laa ko war a delloo, parce que ginnaaw bukki mbaar ni ko gars yi di waxe.
Dëgg la.
Waaw, mënuma am lenn di leen ci fàtte, ndax ginnaaw Yàlla ñoom la. Moo tax lépp lu ma mënti am rek du génn ci ñoom.
Waaw.
Noonu la demee.
Ñu ne léeg-léeg ñu génn sañ si sax, ñu laaj ñu fu ngeen jóge.
Waaw, noonu.
Ñu ne 5 5 création lañu jóge. Xam nga dama koy faral di wax, xam nga borom la ko lañ moom. Boo dendee moom rek noo def xeeñ.
Noo def xeeñ,
waaw. Danoo jege ngéwél gi nag.
Waaw, Ah, te ñoom it wax dëgg Yàlla, man moom ñoom tax nan daanaka kilifa bu nekk fii ci Médina bi ak artiste bu nekk ci Sénégal daanaka jaar nan 5 5 création.
dana koo jege. Maa la wax loolu, fa laay toog.
Waaw.
Gaa yi ñuy dugg di génn rek moo ma jaaxal di.
Waaw, noonu la demee daal. Xam naa ne daal mënuñu dara, mais ñu ngi sant Yàlla.
Foofu laay teg sa mbaram. Moussa, secret bi lan la? Ndax léeg rek am nga loo wax léegi, ñun foofu suñu fréquentation la.
Waaw.
Waaye dañuy gis ñi nga xamante ne ci am nañu tur.
Waaw.
Dañuy gis bu ñu ñëwee dañuy jubal 5 5 création.
Waaw.
Affaire bi jaaxal ñu loolu. Secret bi lan la? Loo siw ci bunt bi la, Moussa? Wala ku la ñaanal, wax ñu ko.
Non, secret bi du dara de, lu dul fonk li ngay liggéey. Jéem cee man dara te yaru. Ndax lu la yar mayut dara du la ko may.
Ndeysaan.
Am na ci, bëri na ci ñoo xam ne nii dama leen di ñawal, sama ay nijaay lan. Te fu nekk la ñuy dem ci àdduna bi. Yow xam nga ci dara, comme ni ma koy waxee. Su ma leen wanul woon yar wala yaruma woon ci seen kanam, su ma doon ñaw jamaa sax duñ ñëw ci man. Mais doomu aadama lu ko yar mayut rek, leneen du ko ko may. Waaw, te comme ñoom samay kilifa lan, samay nijaay lan, Di ëlbatiku wàcce seen bopp di ñëw di ñawlu ci man, mooy dafa am lu ma leen wan. Loolu kese la, du dara. Ak nag ma mën li may def, macha Allah, du caagante ne dañuy ñëw di ñawlu ci man rek ma leen di ñawal lu leen arrangé wut ñuy dem. Su fekkoon ne dañoo ñëw ma di leen ñawal loo xam ne nii baaxul, duñ ñëwaat ak lu nu nekk nekk sama mbokk. Mais dama tarbiyu li may def, jàng ko ba mën ko. Moo fu ma leen ñawale, suñ ko solee, fu nu génn ñu ne leen ku leen ñawal, ñaw bi rafet na, ba ñoom dañ may indil ay client. Kon loolu bokk na ci li tax ñoom ñuy ñëw, loolu kese la.
Ñi ngi waajal Tabaski. Muy seen ci événement. Est-ce que mën nañu xam ndax Moussa am na yu bees yu mu waajal?
Ah non.
Yu bees yu mu waajal ci wàllu yu jigéen ñi wala yu góor, xam nga man.
Yu bees yi kay mënta ñàkk. Yu bees yi kay moom, wax dëgg Yàlla, mënta ñàkk, parce que liggéey bi moom, loo ci gën di avancer rek, di gën di idées yi di gën di génn. Ñun moom, wax dëgg fa Yàlla.
Maanaam lu waay andi nga ñëwal ko.
Lu waay indi dama koy ñëw, ba mu des costume, dafa leer.
Dama des costume.
Costume daal moom laa dul ñëw, mais leneen lu waay indi ma ñëwal.
Fu nit génnee.
Ak fu mu lu mu mënti Loolu moom amul sikki sàkk.
ak nu tis ba mel. Waajaa ngoog, waxoon naa leen ko de, mbokk yi. Mi ngi noonu, waxoon naa leen ko. Tey Moussa Diop la ñu seet si fii ci biir 5-5 création. Waxoon naa leen ko, ñun suñu yitte yëpp lii la, mooy fexe génnee nit ñi nga xamante ne ñi ngi daan seeni doole, aussi tamit di def lu baax, rawatina aussi tamit ñu nekk ay doomi Médina. Moussa, gannaaw ba bi nga jaaree fi nga jaar yëpp, wax nga ko sànq, jóge ci 23, Yàlla def nga ñëw tey ci rue 35. Moussa, est-ce que am na ay projet ci wàllu liggéey bi, maanaam tey organiser ay manifestation yoo xamante ne da ngay fësal sa liggéey comme ni ko yeneen tailleur yi nga xamante ne dañ leen dégg ñu am tur ci biir réew mi? Ndax Moussa am na ay projet ci wàllu woowu?
Waaw. Waaw, projet yi kay moom mënta ñàkk, wax dëgg Yàlla, ndax borom bitigu mbagg boo gis magasin lay yóotu.
Maa la wax loolu de.
Waaw, ñun moom, wax dëgg Yàlla, projet yi mu ngi ci sunu kanam. Yemul sax di def ay organiser ay fesman ak ay festival yoo xam ne nii gars yi dañuy ñëw di ci di xool li ma liggéey. Bëggumaa yem ci loolu, ndax bëgg nañ suñu borom suñu dimbalee ñuy jële fii ay ñaw di ko yóbbu ay Europe ak ay États-Unis, fu nekk ci àdduna bi. Waaw, ndax ni ko gars yi di defee, wax dëgg Yàlla, noonu lañ ko bëgg a defee. Du caagante ne nag dañoo dàq liggéey wala dara, peut-être moyen yeeg yooyu lan ñuy ëpp, waaye su yoon jeexul rek waaxusil du jeex. Waaw, yooyu moom dëggantaan moo gën a nekk ci sunu xel, mooy lépp lu tailleur bu mag di def rek ñu def lu ko raw.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Moussa xanaa dina def ay prêt-à-porter, maanaam tey ku bëggoon a ñëw fii.
Waaw.
Tey yàkkamti. Bëgg solo bu gaaw te amul temps pour ñawlu, kooku naka lay def?
Waaw, soo ñëwee ñu jaay la, parce que ñun dañuy ñaw ay yére góor di ko fi teg, di ñaw ay yére jigéen tamit di ko fi teg. Soo ko bëggee rek ak modèle boo mën di bëgg, soo ñëwee di mën nga ko fee fekk, incha Allah.
Commande bi moom, foo nekk ci àddina mën na la fekk.
Mën na la fa fekk, waaw. Foo nekk ci àdduna rek, commande bi mën na la faa fekk.
Yaa ngi ba Chine.
Kenn waxatul loolu.
Ba Japon, macha Allah. Mbokk yi, mi ngi noonu. Xam naa Moussa, li des si waxtaan wi barewul. Waaye du ñu dem te du am loo xamante ne du ñu ko waxtaanee. Ndax xam nañu la. Xam sa taalibe. Ngay nit ku yaru. Su mag mu yaru. Am taalibe aussi. Waaye nag duñ fi jóg te waxuñu, Moussa, sa relation ak Serigne Bamba. Ndax foog ñu laaj la ci. Ndax it Moussa léppam taalibe la. Léppam taalibe. Koo wax rek mu ne Moussa taalibe la, Baye Fall la. Koo wax rek mën la Baye Fall bi. Koo wax rek mën la Baye Fall bi. Boo fi duggee tamit di nga fi gis taalibe boobu. Sa diggante ak Serigne Bamba.
Ah, loolu moom mooy géej gi am na ndox. Ñun yaakaaruñu ku dul Sëñ Tuubaa.
Balak maaram ay sak Sadio.
Barke Seexul Xaddim.
Cheikhul Khadim.
Suñ demee ba yomal xiyam, Sëñ Tuubaa fu mu nekk ci ginnaawam lan bëgg a nekk.
Ndeysaan.
Fu mu mënti nekk nag, comme ni ko Sëñ Muntaxa waxe, su nekkee ca safaan ba, ca safaan ba lan bëgg a dem, ndax ginnaaw Yàlla moom Sëñ Tuubaa képp lan gëm.
Moom Bamba.
Képp.
Xaadimal Mustafa.
Waaw.
Maa la wax loolu. Yàlla nañ ko Yàlla Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
lan gëm nag, wax dëgg Yàlla.
Serigne Bamba bàyyi Serigne Fallou. Yàlla na ko Yàlla fayal. Sama waa ji sax, man nag xam nga dama bëgg Serigne Fallou nag.
Waaw, xam nga comme sëñ Mbay Jaxate li muy wax, am kilifaay li am solo. Soo ko amee am nga solo, soo ko amut amoo solo. Te ku wéeruwut day yomba ba max.
Ñun nag ci Sëñ Tuubaa lañ wéeru.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag moom suñu borom dogal na ko. Nangul nan nag ñëpp. Wax dëgg Yàlla, yow xam nga ci dara. Nangul nan ñëpp ndax ay jullit lañ. Ndax jullit moom, Sëñ Tuubaa nee na jullit warta mën a bañ jullitu moroomam. Moo tax ñun nangul nan ñëpp, waaye ragal péete nag day xañe wërsëg. Seexul Xaddim képp lañ gëm.
Moussa, ku la bëggoon a jot, fas yéene liggéey ak yow, wala it tamit bëgg ñëw lu ndax ñi ngi jëm ci Tabaski.
Tabaski, waaw.
Te lii fa tabaarakallaahu, lii bu génnee musiba am. Lii bu génnee musiba am, te xam naa nit ñi danañu woo. Danañ ñu laaj Moussa fu mu ne. Moussa, ku ko boo jot nooy def?
Waaw, man ku ma bëgg a jot, sama numéro téléphone 77 la. 918 11 10. Maa ngi nekk rue 35 angle 22.
Bantuwaat ko.
Maa ngi nekk rue 35 angle 22. Sama numéro téléphone di 77 918 11 10, 77 918 11 10.
Mbokk yi, mi ngi noonu, seen émission loon Waar Wi. Tey ñu dalaloon Moussa Diop, nekk tailleur spécialisé wu ci bépp ñaw boo xamante ne rek nit bëgg na ko ñaw, moom mii Moussa daf koy ñaw. Mi ngi nekk fii ci Médina, rue 35 angle 22. Incha Allah rabbi, boo fi ñëwee rek, lépp loo bëgg ci wàllu ñaw di nga ko am. Beneen bi mooy Médina la ñuy woo, Médina la ñuy jàppale seen doom yi. Moussa doomi Médina la, jàmbaare loolu. Te damay faral di wax ne suukar sa suukar la dàqee. Moussa, kon balaa ñuy jeexal émission bi rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo yi tamit remercier, wax dëgg fa Yàlla, ñi nga xamante ne boobu léegi yaa ngi ànd ak ñoom ci wàllu liggéey bi. Biñ fi ñëwee fekk nañ fi sunu mbokk yi jàmbaar yi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, bi ñu ñëwee ba léegi ñoom it ñi ngi concentré wu ci wàllu liggéey bi. Ñu nekk ñu mën gan, bi ñu ñëwee accueillir nañ ñu. Wax dëgg fa Yàlla, te loolu itam dafa bokk ci liggéey. Boo ñëwee si bërëb fekk fa ay nit yu baax, ay nit yu xàmmee, ay nit boo fi ñëwee ay nit yu mën dalal gan nga fi fekk, te ñooñu yow ak ñoom yéenay ànd ci biir liggéey bi ak ñi nga xamante ne ñi ngi lay dooleel, nekk say client. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, moom xanaa di santaat ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di sant suñuy waajur, ndax ginnaaw Yàlla lii ñoom la. Waaw, muy sama yaay, di waa Seng-Seng bi ngay wax, ndax su ma demee ba mën lii yëpp, ginnaaw Yàlla ñooñ la. Beneen bi ci topp tamit di sant mooy ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci atelier bi, muy Pape Fayme ak Daouda ak Alsan ak ñeneen ñi nga xam ne nii tamit tey da nga leen a fekk ñëwuñu, ku mel ni Isma, Pa Isma, ak am na ñeneen tamit ñoo xam ne nii daal ñëwuñu tey. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama client yëpp nag. Aw ma seen fay, du ma tudd tur ndax su ma tuddee tur rek, su ma limee mën naa bañ a matal, wax dëgg fa Yàlla. Mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen santaat nag ci wóolu bi ma wóolu bay jël seen ay tisi di ma ko jox pour ma di leen liggéeyal. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf.